رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Lay fay Seydina Omar.
Tur bi naka la?
Moo rafetlu la parce que ñun ñu dëkk fii rek xam nañ ci dara. Fii gàmmu su jotee ba gàmmuwaat di passé, foo jaar sax doo ko am. Te fii dafa jege bayal bi fi ñu gàmmoo. Fii gàmmu sax nit ñu mën nañ fee toog, mais jaaykat yi dañuy ne fii emploi normalement dañ la war a yóbbu foofu. Ay at ñun yàgg nañ ko kaas. Ñun lii lu ñu rafetlu la, lu ñu rafetlu la vraiment, parce que lii lu waroon a dañ la. Ñu nangu ndigal li, respecté mesures yi ñu leen wax, parce que loolu yëpp li ko waral mooy pour yaatal dëkk bi. Dëkk bi dafa xat, te gàmmu su jotee li fiy wàcc ci doomu aadama, nit ñi duñ am sax fuñ jaar. Kër yi ne fii sax, seen gan yi sax pour fuñ waa gaar si oto yi wàcc sax mënuñ ko am. Lii initiative bu ñu rafet, dañ ko ñaan ñi saxal ko, utal leen place yi dem jullee kaay ba. Jaaykat foo nekk ku bëgg a jënd daa la fekk. Waaw, naar yi ne ay naar lañ taalee bàyyi leen gàmmu indi gàmm ñu indi, ñu ngi ci jumaa, ñu ngi ci kër yi. Fii ñu bëri commerçant yu ñëw lañ ñëw def seen commerce fii. Waaw, duñ ñëw nag xatal dëkk bi. Waaw, te amuñ benn rendement bu ñu indil dëkk bi. Ah, nañ dem fële, buñ demee foofu ku bu leen soxla na leen fekk. Li daal laa amul lu ma ci wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Damay joxe message bi may joxe mooy dafa am loo xam ne ni moom la sëriñ bi wax. COMAF wax ko, ki nga xam ne ni mooy président COMAF di Cheikh Baye Mamour Niass wax loolu, mooy mboolem loo xam ne ni dalee si xay gi jëm ba marché ne bëgguñ benn kirit koo xam ne da nga ñëw di teg looy jaayee foofu, parce que dëkk bi dafa xat. Julleekaay bi jaayukaay la, nañ fa nit ñi dem jaaye ji foofu. Am na luñ fa def ay bâche pour fu nit ñi dem jaaye ji fa. Ñaari tali bërëb la boo xam ne ni nit mën na fa teg bagage pour jaay, waaye li nga xam ne dafa dalee marché Mérina ñëw ba Médina Baye, bëgguñ kenn koo xam ne da nga fa teg ay njaay wala ngay jël ay brouette di ko teg si kaw tëli bi. Loolu joxe nañ ko, wax nañ ko préfet, wax nañ ko préfet, wax nañ ko gouverneur, wax nañ ko ñëpp. Kon nag kuñ si yàq sa bagage wala ñu ñëw teg la loo xam ne nekkul, yaa ko def sa bopp.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di ziare. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan Saloum Actu, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di wax ne lii ñun ñëpp ñoo ci war a ànd, parce que suñ dëkk lañ ñuy defaral. Dëkk bi suñ dëkk la, ñun ñoo ko waroon a defar. Suñ amee am ñu ñëw di ñu jàppale, di ñu ko liggéeyal, dëgg dëgg dañ cee war a sant Yàlla. Tooñuñ kenn, waxuñ kenn lu naqadi, parce que joxe woon nañ ñoom ñëpp, waxoon nañ leen ne nañ leen yëkkati seen lii balaa dara di xew. Tamit dëgg-dëgg boo duggee Medina Baye, mbedd yi dafa yaatu, mais ku nekk da ngay ñëw occupé mbedd mi ba léegi-léegi sax nit ñi dañuy obligé di dox ci tali bi, te am na loo xam ne nii jaru ko. Waaw, ñun daal liggéeyal sëriñ bi lañ bëgg, amul lu ñuy def te duñ ci déggoog xalifa bi Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass. Waxul ñu yàq kenn, waaye tim nañ liggéey. Liggéey bi moom mooy ñi defar dëkk bi ba mu set. Loolu la rek, damay du leneen daal. Li ci dëkk da ngay fekk li waa dëkk ba di doxee nga doxee ak ñoom. Kuy ñëw di jaay si, bu fekkee dañ la wax ne la règlement yii lañ teg ci dëkk bi, règlement yooyu ci nga war a ànd. Bu fekkee ne bëgg, ndax ku ci nekk ci ñun rek am na foo nekk foo xamante ni ñuy doxalee loolu nga ànd te ci loolu ngay dox. Kon nag duñ ñëw ba suñ dëkk di leen di doxalee lu leen neex. Dëkk bi nii lañ bëggee, nii lañ koy defee, amul leneen nag. Ñun ñoo ko waroon a defar, ndax ñi fi ñi occupé kii bi yëpp waa dëkk bi la ñaa, kenn du nekku ci ku jugee fële. Kon nag ñun ñoo ko waroon defar. Am na ñu ñëw di ñu jàppale ci liggéey bi, nañ ci sant Yàlla rek, nangul leen ko.
Di rafetlu liggéey bi. Yaakaar naa ñi seen ñëw ajoon na ci CRD bu keroog bi. Lii moom yaakaar naa lu ñi ñu bëgg la say ñaanoon ko ci préfet. Yaakaar naa ñoon ñu ngi ñëw pour mottali liggéey bi, mais beneen yoon yu mel ni ñun ñi nga xam ne dañuy jaay, bu ñu koy def nañ di yëgoo di tàggoo, parce que lii tamit neexut ñi nga toog ñi yàq sa bagage nga koy gis neexul. Mais tamit nag nañ jàpp ne ci liggéey lañ nekk, ndigal lañ jot ñoom di liggéey, nañ ko rafetlu rek. Yaakaar naa sëñ bi kum ñëwoon tamit ne ñaan la ne la lii na dañ, da nga ko dindi. Mais comme ñoom ñëwoon nañ fi keroog wax ak ñun ba ne nañ ko dindi, ca boobu la ñu waroon a jël matuwaay pour dindi ko. Mais ñi ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu liggéey bi daal. Jërëjëf.
Mbir mi Omar Wagne, ñu ngi lay ziare ginnaaw sa liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def. Liñ ci gis daal mooy lu war a mën a nekk la, ndax nag dëkkuwaay dafa am, jaayukaay dafa am, yoon dafa am. Te nemmeeku nañ ne fii bu événement amee foo teg sa tànk fu dox sax mënoo ko am. Bu événement amul sax, julli jumaa rek tey bu amee rek problème la. Waxuma laa nag waxtu bi nga xam ne ni tey àdduna yoon dañ fa war a dajee. Man daal ànd naa si, waaye nag na nekk loo xam ne mesure boo xam ne dafay yaatu, ñu bañ a xool ñi ñu ciy segere di yàq ñi bàyyi ñi, parce que am na ñeneen ñu fi nekk yoo xam ne tey war nañ leen fee mën a génnee, parce que ñëpp waaw am na ñoo xam ne ñu ngi tabax ci digg yoon wi, te tey ñooñu tey le lu mu néew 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 boo jëlee borom mbaar mi nga génne koo pare, tey am koo xam ne mi ngi tabax ci digg yoon wi nga bàyyi ko fi, loolu la muy niru.
Autorité yaa ngi lay dégg.
Jeex na. Kon loolu man li ma gën a rafetlu daal mooy mbir mi na matale. Ñi l'essentiel ñi fi jëlee itam ëllëg ñu bañ ko def, parce que liñ leen fi jëlee itam seen xaalis lañ yàq rek.
Ëllëgee ñu mën a xam ne ni tey lii nga xam ne ni def nañ ko, defoon nañ ko, ñu yàqal ñu def ci suñ xaay, ñu yàqal ñu ko. Bu ëllëgee bul ñaar dafa mel ne nga taal sa xaay sànni rek. Man daal li ma ci gis mooy initiative bu rafet la, waaye na nekk loo xam ne daal li ma ciy métti lu mooy nañ matale mu nekk ñëpp même pays de égalité. Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di sant Yàlla, di julli ci Yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di topp lu may ndigal rek. Doomu aadama moom jaam moom ndigal la, te xam naa ne lii nii ci lim jiyee ko ci ndigal xalifa bi la jiyee ko. Daanaka fii nii yoon la boo xamante ni oto yi ñoo fi jaar, camions yi ñoo fi jaar, doomu aadama yi ñoo fi jaar, te rawatina fii nii ñu toll muy xay gi, mu nekk noo yoon boo xamante yoon bu yàgg la, te waxoon na leen lu yàgg, ñun ñii wax nañu ko, nañuy xay gi du garage. Heureusement Yàlla génn ñu bañ nekk rond-point ba. Kon ñun wax dëgg Yàlla lii nii am na ñu si rafetlu trop, wax dëgg Yàlla, ndax dëkk bi yaatu set moo gën dëgg Yàlla dëkk bi xat te tilim, yaatu te set nag moo gën xat te tilim. Dana métti nag, waaye nag ñi nga xamante yàqule na si ñu ngi ñaan ñu muñ, ndax àdduna amul solo, ndax lii du yàqule, ndax kuy defar la. Ku nekk dafa am foo xam ne dañ la faa mayoon na la fii nga war a yem, fañ yem nag yem nañ fa, ah bàyyi nañ leen ko. Li nga xamante ñoom ñoo ko dolli woon nag, nguur moom na ko wala borom dëkk bi moom na ko, jël na wàllam. Kon ku nekk na nga jël sa wàll rek te muñ, jëru yenn waxi, jëru yenn dara. Nit ñi di ñaanal gàmmu gi nag ñu dugg si jàmm, génn si jàmm, di ñaanal xalifa bi Yàlla yàggal ko fi lool, ànd ak wér ak wér la. Yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay sant, ñu ngi déglu si bu baax a baax, sa kaw ca kanam, ilal amaam, ilal amaam, incha allahu taala. Jërëjëf.
Cheikh Mamadou Mahi di wax, ñun ñu ngi toog, mu won nañu ne même naar yi fi ñu doon nekk nañ ñëw fii si juleekaay bi nga ngir foofu gën a am espace pour dëkk bi gën a ubbeeku, dëkk bi gën a yaatu. Jubluwaay bi loolu la. Buñ jàpp ne dañuy yàq, mais bala ngaa defar foog nga yàq, ndax liñ laal yëpp mooy lu doon ñëw si kaw tëli bi, li débordé woon lañ dindiwaat, mais laaluñ benn place. Kon nit ñi nañ ko xamee noonu, loolu mooy affaire bi.
Looy wax population bi dëkk Médina, ban compréhension la ñu war a am ci loolu?
Waaw, ñu am compréhension, xam ne dañuy defar, dañuy defar, te bala ngaa defar il faut nga defar yoon yi. Bala ngaa di yegg fi ngay dëkk, dama koy li ma koy faral di wax mooy foog nga jaar si yoon bi. Yoon dañ ko war a respecté, yoon mooy defar dëkk. Nit warul ñëw di baare yoon baa ngay ñëw di jël place ci kaw yoon. Boo ëllëgee xam nga ne lu la si xaar mooy lii rek. Waaw, ñu xam ne dañoo war a defar ak feebar bi, dañoo war a jël suñu mesures yi comme ni ko ñëpp di waxee. Commission yëpp ren commission santé la ñu war a doon, parce que jamono bi moo ko laaj.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax rek, ndax ay mag ay kilifa ñoo dajee waxtaanee ko, ndax feebar yi ren bi ak ni ñuy def si dëkk bi souvent loolu rafetul. Oto yi bu ñëwee duñ am fuñ jaar, gan yi duñ am fuñ jaar, nangam na loolu métti woon na ñëpp, waaye Yàlla def na jàmm. Kilifa gi wax na si, nee na lépp nañ ko raxas, nañ bàyyi yoon yi, nañ jël jaaykat yi indi leen ci julleekaay bi ak toggukat yi ak ñi nga xam ne ñi ngi liggéey, ñu bàyyi mbedd yeeg yëpp mu libre ba si gàmmu gi li ñuy wax nit ñi gan yi mën koo dégg, ndax nit ku jóge ay réew bitim réew ak fu nekk ñëw bëgg a dégg, ñëw fekk fi ay soow ak ay kenn xamul loo dégg, loolu rafetul. Waaye Yàlla dimbale nañu quoi, gouverneur ci boppam moo ko jiitee tey liggéey bi, incha allahu rabbi, pour lépp lu ñu war a liggéey ñu defar ko bu baax incha allah.
Jërëjëf Babacar Lo.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax yow Omar, ñu ngi lay gërëm ndax sa liggéey bi rafet na trop, te yéen a ngi liggéey te laaju leen benn dërëm, nekk si terrain bi di liggéey, wane ne ci dëkk bi ngeen dëkk, doomi dëkk bi ngeen def benn association bu mag di liggéeyal dëkk bi.
Waaw, jërëjëf, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Kon ñu ngi leen di ñaanal di wax sëriñ bi ne ko heure bu nekk na leen ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale leen, may leen ay matériel yoo xam ne bu ëllëgee dootuñ soxlaal kenn, suñu bopp rek la ñuy jëlal suñu bopp incha allah.
Waaw, loolu moom li ñuy wax rek, defe naa ne boo demee ci tali bi léegi di nga gis ne gouverneur, commissaire, commandant yëpp ñu nga fa. Mbooleem jaaykat yoo xam ne ñu ngi nekkoon foofu raxas nañ leen, di wane ne li ko dalee ci marché Médina bi jëm ba kër gan, defe naa ne li ko dalee marché Médina jëm ba kër gan, mbedd bu dugg nii, mbedd bu duggaat nii, yëpp dañ koo tere jaay. Defe naa ne kon jaaykat yi ñu nga jëm sa ñaari tali ak foire bi nga xam ne ñu ngi ko def fii si julleekaay bi, foofu leen wax ne ren fa la jaaykat yi nekk. Moo tax gouverneur commencé naa raxas terrain bi. Boo demee instant yi léegi rek ñu ngi ci kaw tali bi di dindi yenn place yoo xam ne ñu ngi ko tegoon foofu noonu.
D'accord.
Dama gis ne lépp luñ fi def rek nga xam ne nii dañuy wax ne préfet ko jiite, dafay dëppoo ak ñu nit suñ bëgg-bëgg. Ñun ñoo am bëgg-bëgg. Bi ñu amee bëgg-bëgg muy Ansaaru di nga xam ne comité boo xam ne moo fi nekk pour taxawal bépp taalibe ci népp lu ñuy def ba organiser wu ak COMAF mi nga xamante mooy organisation gàmmo bi. Loolu bu fekkee ne ñun ñooy def ay réunion di wax niñ bëggee ak ni nga xam ne ni tey moom lañ gis ne bu ko Médina doxee rek lu bëri dana mën a yomb ci ñi ñëw di gàmmo si. Donc jaaykat yi ci lañ bokk, dëgg la, waaye aussi tamit ñu am place yoo xam ne aussi danañ fa mën a écarté wu jaayee fa ba nga xam ne ni duñ mën a jaxasoo ak pèlerins yi, ba nga xam ne ñoom it buñ soxlaa xam fi ñuy jëndee dara wala fi ñuy jaayee dara ñu dem fa Yaakaar naa loolu moo gën a jaxasoo bi, dafay gën a yombal rek place bi, dem bi ak dikk bi. Loolu wax dëgg Yàlla man tamit rafetlu naa ko, waaye ñu koy def aussi tamit nañ ko def ci defin boo xam ne ni defin bu rafet la, ndax tamit wax dëgg Yàlla fii Madina la, pour ñëpp la. Ndax xam na ni ni ko xalifa bi waxee ren moom gàmmu spécial la. Guddal fanam, Yàlla may ko wér, Yàlla sàmm ko, sàmm njaboot gi. Lim ci bëgg ak lim ci yéene lépp njëriñu askan bi la, njëriñu taalibe yi la. Ñu ngi ñaan Yàlla daal ñu doxal ko ni nga xam ne ni taal moom la ko préfet di ko liggéeyee. Loolu liggéey bu rafet la.
Ah, lu ma naqari kay mooy saa yoo yëkkati nit da nga ko war a yëgal. Wala boo yëkkati nit nga ne ko jógal fii nga toog fee. Waaye xam nga ñun dim ay taalibe lañ, ci ndigal rek la ñuy wéyee. Waaye nag xaar ba tey daan ñu, wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ Musu ñëw si ñun na jóg leen.
Ñoo ñëw ci yéen ne leen jóg leen.
Yaa ngi dégg? Te buñ sañoon chaque jour ñun tim ñu ànd ak ndigal. Waaye dañu ñëw daan ñu yàqal ñu bàyyi daan ñi bàyyi ñii. Xam nga loolu rafetul. Dañu war a yemale ñëpp, comme dañ ne nañ daan ñëpp rek, nañ ñu daan ñu ñëpp. Waaye daan ñii bàyyi ñii, loolu du yoon.
Ñun daal heure bu gàmmu ñëwee rek ñu am coono. Chaque année nii la, chaque année dañoo sonal. Nañ bàyyi nit ñi liggéey, nekk seen afia. Man loolu laay ñaan xalifa bi na si wax. Xaw ma xalifa bi moo la jox ndigal, xaw ma daal, mais li rafetul quoi. Nit buy liggéey di daan dooleem di préparer gàmm, nga ñëw yàq bagage am, loolu rafetul. Ah, nañ xoolaat nit ñi def quoi, lii rafetul. Chaque année nii la, chaque année nii la. Ah, ñun ay taalibe leen, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima, ay taalibe leen. Waaw, ñun Medina leen yaakaar, yaakaaruñ fenn fu dul Medina. Nañu bàyyi ñu liggéey suñu liggéey, dégg nga, loolu laa bëgg.
D'accord.
Waaw.
Waaw, loolu la Boucher wax. Ñoom li leen naqari ñu ne gars yi lu leen métti, ñoom ñu ne dañ leen a dindi te avertiruñ leen. Loolu gaa du yoon. Boo yëkkati nit war nga ko avertir, te nee nañ at bu jot ñu yëkkati leen te duñ leen wax fu ñuy dem. Kon organisateurs yi dégg ngeen ko, xëy na mun naa am yéen a may dégg, Cissé Niang, Baye Mamoun ak ñi nga xam ne yëpp ñoo aju ci ñoom. Ngeen déglu ñooñu, mooy boucher yi ñu yëkkati fii te ñu ne waa Medina lañu, ci dëkk bi lañ dëkk, yàgg nañ fee jaay, yëkkati nañ leen, xamuñ fuñ jëm. Ngeen jàppale leen, bu ngeen leen mënee jàppale, utal leen feneen fuñ dem, parce que fii moom wax dëgg Yàlla dafa rafetul sax ci loolu. Waaw, fii gis nga fi mu ne nii nu mu naree leer nii, waaye nag oto yi itam nañ fexe ñu jóge fi, parce que buñ ko yëkkatee nit ñi def ko parking yi oto tamit amul sens. Waaw, oto yi vidage yi fii la ñuy gaare. Waaw, loolu tamit nañ ci bàyyi xel autorité yi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne leen seen mbokk la woon El Hadj Omar Wagne, nekkoon fii ci Medina Baye, ci jumaa bu Medina Baye, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.